Waaye nanu ko laaj Jomaay ak Ousmane Sonko. Badara Jaga ci Badara, Badara yaa ñàkk bopp te ñàkk xel te ñàkk réfléchir. Yow ñi ñu la war a laaj yaa leen mag. Badara, ñi ñu ko war a laaj. Ñi ñu ko war a laaj te ñi ko xam moom, ñi ko xam moo leen mag.
Moo leen mag.
Moo mag Sonko, moo mag Jomaay. Xaw ma de bu waaye Jomaay moom Badaraa ko mag moom.
Loolu moom dina doy waar de.
Ki mu ne nañu ma laaj. Kii nekk président de la République, kii ne premier ministre, ñoom ñaar téye réew mi. Yow nga nekk chroniqueur, am 10 minutes ci benn télé. Amoo BFM.
Niveau yi bokkul.
La ilaha illallah.
Niveau yi bokkul.
Ay waay, réew mi, man nit ñi mbaa dofuñu.
Niveau yi bokkul de.
Alaaji, est-ce que yow yaa ngi may dégg?
Wallaay maa ngi lay dégg.
Chroniqueur bu amul BFM nee na nanu ko laaj président de la République, président wa ko xam. Waaye yow, réew mi dañ koy bàyyi.
Loolu moom mënta ne.
Dañ koy bàyyi ku ne di wax lu la neex.
Mënta nekk de, loolu moom mënta nekk. Da ngaa moom.
Man dama comprendrewul. J'ai rien compris. J'ai absolument rien compris dans ce pays. Ce pays day doxee bopp wala lan?
Mënta nekk moom.
Ku yow 10 minutes nga am benn yére par semaine. Sol ko, ñëw toog civilisé, sol say verre, ñaaw. Yaa ngi dégg, solo dara ba kenn sa modèle sax yow nit ñi duñu ko copier. Yow solo dara ba kenn ne da koo ñawlu. Yow doo dégg yaay li ba dara sol laa bëgg ñawlu tabaski, doo ko dégg ci àdduna. Yow benn mbir nga am ci àdduna, moom mooy toog ci télé 10 minutes par semaine.
Salaamaaleykum.
Patriote, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Sama baat bi nag neexul tey, baatu séeréer la ndax damay soog a yeewu tey. Alhamdulilah la ñuy wax rek, ndax suñu parti di Pastef dégg nañu te li gën a démocratie bi dox daw biir Pastef, man daf ma neex, mooy militants yi dañuy am lu leen naqari, taxaw ñaxtu ko. Lu jëm si suñu diggante ak TFM moo si mujj. Parti bi def communiqué wane ni ñun dégg naa leen. Beneen bi yemu si Amadou Chérif Diouf mii di ministre, di suñu xarit ñun waa diaspora yépp, waroon na dem TFM si lundi bi, mu annulé émission bi. Loolu mooy démocratie parti waaye.
Musuma gis sama àdduna nit ñu ñàkkee nii jom. Yéen a ñàkk jom. Du ngeen ay opposant de, mais yéen lan ngeen di tiit? Lan ngeen def? Lan yéen nee ngeen defoo leen dara. Diagne Fada nee dañ leen di sosal, li leen di waxal amul. Lan ngeen dem di boole? Yéen xanaa du ngeen ay góor? Yéen a ñàkk jom, kasara yi du ngeen sax rus. Yéen na fi taxawoon doon wax naan Pastef gëmunu sëriñ si, respecté wuñu sëriñ si, seeni nit ñooy saaga sëriñ si. Ah, tey yéen a mën a dem contredire seen bopp. Yéen nan ngeen mën a boolee ñoo xamante ni yéen a fi taxawoon naan ñoom gëmuñu sëriñ yi, ngeen dem kër sëriñ yi di leen boole? Hypocrite, du ngeen sax ruus, ñàkk jom. Ay mag yi toll ni yéen, yéen mën ngeen a sàcc alalu réew mi ba pare dem ci sëriñ si naan da ngeen di boole pour Jomaay baal. Mais Jomaay dafa moom xaalisu réew mi. Jomaay lu sarelam amu ko fi. Jomaay daa moom bakkanu nit ñi. Jomaay bakkanam la moom de. Xoolal, bakkanu doomam sax moomu ko ak bakkanu jabaram yi. Jomaay bakkanam la moom, bakkanam, te bakkanam sax moomu ko, Yàlla sunu borom moo ko moom. Yéen ngeen jàpp nit ñi rey leen di ñaan Jomaay pour Jomaay baal. Yéen ngeen sàcc alalu réew mi. Jomaay salaire am la amoon ci réew mi. Ah, ngeen dem pour ñu baal leen bakkan yi ngeen fi waddal ak lan alal ji ngeen sàcc. Loolu Jomaay da cee mën dara. Yéen a fi taxawoon naan Jomaay gëmul sëriñ, Sonko gëmul sëriñ, ñii Pastef gëmuñu sëriñ, ba pare dem ci sëriñ si di leen boole. Après tey bu sëriñ bi génnee ñaan comme ni ko sëriñu Thiénaba bi defee, sunu kilifa googu ni mu ko defee ñaan, parce que comprendrewul moo tax. Tey bu ñu jàppee kenn, ngeen génn ànd ak seen média daat ni sëriñ Thiénaba bi de ñaan na. Waaye gis nga lii leen wax, faalewuñ sëriñ si. Combat boobu ngeen bëgg, ñu ngi leen ciy xaar. Alhamdulilah nag ba ñu amee ay sëriñ yu conscient, sëriñ yoo xam ni da ngeen dem di wax rek, ñoom ñu ne leen waaw.
Jug ñaanal leen ngeen dem, parce que ci njaboot gi ngeen bokk. Donte ay bugguma wax lu ñaaw, donte ay nit ñu bon ngeen, mais ci njaboot gi ngeen bokk. Sëriñ bi dina leen wax waaw, accueillir leen, ñaanal leen ngeen jóg dem. Mais xam ngeen ne sëriñ si yoonam nekku ci. Yow di nga sàcc alalu réew mi, rey nit ñi, bëgg a làqatu ci sëriñ bi pour sëriñ bi couvrir la yow. Ah, loolu ngeen bëgg, du ngeen ci dal. Ñun ngeen fii fekk kasara yi, ay mag ñu ñàkk jom. Yéen tëj ngeen 2000 personnes, taxul Ousmane Sonko dem boole leen. Ngeen rey 63 nit, taxul Sonko boole leen. Amputé fi ay nit, taxul Ousmane Sonko boole leen. Torturé fi ay nit, taxul Ousmane Sonko boole leen. Gëm Yàlla rek, xam ni yàgg yàgg dëgg mooy mujj. Diaboliser leen ak Sénégalais yi. Élection jot, Sénégalais yi wane ni malgré li ngeen fi doon def lépp te mu nekkoon seen droit, ñu leen koy xañ, dina leen yóbbu palais. Ngeen ni assemblée bi dund bi daa metti, ñu joxaat leen assemblée. Ngeen ni du ngeen toog, après da ngeen di dajaloo kër sëriñ si, ku dàq fen sa morom nga dem a kii la. Mansour Faye, yow bu ñëpp doon dem kër Sëñ Mountakha, yow waroo dem. Yaa gën a ñàkk jom ñëpp, sa bopp bi di mel ni xooxu sump. Yow yaa gën a ñàkk jom ñëpp. Yow da ngaa fàtte Sëñ Mountakha 200 millions yi mu joxoon yaa ko sàcc. Yow Mansour Faye, tey nga am audace jàkkaarloog moom, yaa ñàkk jom. Mais di ngeen xam ne ñu ne yéen ci réew mii, billaahi wallaahi tallaahi, dina mel ni ba ngóor jaay mbaa ma nopp dem, te kenn mënu ci dara. Fi ma tëjee vidéo bi mooy gis naa Bouba Ndour génn di démentir. Man du ma wax ak Bouba Ndour sax, parce que maa ngi ko dégg mu naan sunu papa gaañu na, gars yi ñu ngi doon saaga naa. Man de du ma la saaga, parce que ñëwoon naa ci jaale si la. Jaale naa Youssou Ndour, jaale naa la, jaale naa Aby Ndour, Ndiaga Ndour, Ibou Ndour, ñëpp jaale naa leen. Mais Bouba Ndour, yéen du ngeen dara. Commencé ko ci Youssou Ndour, nga xam ne man sama fans la. Man Youssou Ndour, sénégalais dañ koo bëgg, politique taxul ñu bëgg ko. Su doon politique moo tax ñu bàyyi Youssou Ndour, kon nañ ko bàyyi. Chaque jour nga dugg TikTok bi gis mais gars yi di salaan ay woyam, ba ci man mii, parce que sama woykat la. Mais Youssou Ndour war na permettre ñuy saaga Ousmane Sonko ci plateau. Ablaye Der ni mukk, mel ni muus mu naan déwluñ seytaane. Ablaye Der, man dama doon ñëw Liberté Extension, doo dara yow, doo tus. Rey nga sa bopp bay bëgg a dee ci Macky Sall, kër sax amoo ko ci, doo dara yow. Du dëgg. Ngeen toog seen plateau di diaboliser Ousmane Sonko, di ko saaga. May wax Ablaye Der naan nañ bàyyi woykat bi. Amadou Ba war a indi riposte, mu ne nañ bàyyi woykat bi ñëw pour suul loolu. Ana ñoom per bu xaar ñëpp dañ leen a frigo, parce que gisoo leen woon ñoom lu leen neex. Képp koo xamante ni dafa fauté wala ngeen jàpp ni dafa fauté biir TFM, Bouba Ndour, yow yaa koy sanctionné, parce que yaay directeur des programmes, yow yaa koy sanctionné. Kii tekkiwul dara, heure bi waroon ko fekk kaso, mu dem ci ay sëriñ ñaanlu ba kenn jàpp ko, mu taxaw di saaga nit ñi, ngeen koy may antenne, muy xas nit ñi. Ah, chaque ajjuma nit ñi toog di ko seetaan, muy saaga ay autorité. Te sàcckat la, ndax sàcc mënta weesu nga dem jël falsifié BFEM mu jàmbur, fa nu jàpp la Cour des comptes, heure bi war la fekk ci kaso bi, ngay toog tey naan da ngay saaga ñi am bac, ñi am ay licence, ñi am ay doctorat. TFM toog di leen ci jàppale. Yéen a gën a yées ñëpp, yéen waa TFM. Moo tax décision bi ngeen jël, na ngeen ko jël, na ngeen boycott télé bi ba ñëpp xam ni duñu dara, di ngeen fay impôt garantie.
Sunu maam Abdoulaye Wade mii, yal na Yàlla guddal fanam. Kii lii yëpp waxoon nañu ko. Am na ay jamono mu bañoon fee jox waa TFM signal, prévenir ñu kan mooy Ndafa, ñu lànk. Mooy lu olof naan wax rek, mag dina toog, xale taxaw, mag di gis fu sori, fekk xale bi du ko gis. Ndekete lu ñuy contre góor gi, ñu raxas suñu xel yi. Ndekete ñun ñu gënoon a bon si ñun lañ doon jëla. TFM lii ngeen fiy gis yëpp waxoon nañ ñu ko. Badara Gajaga, saaga yi muy saaga borom réew mi, njiitu réew mi, baayam kuluna bi Macky Sall ak ñoom Youssou Ndour ñoo ko yebal. Suñ ko yebalul woon dañ koy dàq. Émission bi ñoom seetaan nañ ko de, seetaan nañ ko, mais dañ see kontaan parce que am na ku leen di defal liggéey bu salte bi, liggéey bu ñaaw bi, nga xam ne xoolul benn njabootam ak ay doomam.
Moom na am lu mu yóbbu këram. Moo tax góor gi daal, képp kuy sénégalais, nañ ko ñaanal Yàlla may ko fan yu gudd ak wër gu yaram. Li yëpp waxoon nañu ko.
Loolu mooy respecter say militant, loolu mooy déglu sa askan. Merci président Ousmane Sonko, waaye merci président Diomaye, waaye merci Pastef, waaye merci tamit Amadou Chérif Diouf, ndax kii sama xarit la, xaritu waa diaspora yëpp la. Maanaam dama doon préparer su ma xëyee dal si kawam, dal boo xamante ni comme ça que musuma xam Chérif Diouf, ndax li ñuy xeex dëgg la. Maanaam day wane rek ne ñun amuñu contre kenn. Nga Chérif Diouf mii, diaspora yëpp seen xarit la. Moom moo yoroon finance parti Pastef. Maanaam moom mooy ki nga xam ne ni ko waa diaspora respecté ak ni ñu bëggee, ni mu bëggee waa diaspora, gisuma ko Pastef. Ñuy xool Chérif Diouf, ñu ne dafa war a dem TFM ak li fi jaar yëpp, loolu xel mënu ko nangu. Ma ne kii bu ma yeewoo préparé lu ma ko war a wax, parce que ñun noonu la ñuy doxee. Boo doonee suñu xarit, bu ñu waree dal sa kaw, dañuy dal sa kaw. Boo bokkee si parti bi, dañuy dal sa kaw ak leader boo mënti doon. Après ñu àndaat. Du question de contre, question de defar la. TFM bii nii, L'Obs, lu ñu dal moo ñu ko teg. Keroog bi ñu fi attaqué Dame Mbodj, door koy bali fetal, ba léegi ñoom génnuñu masawu Dame Mbodj de. Gisoo, xam nga lan la jur? Dafa jur seen diggante ak Dame Mbodj benn noonoo, benn haine. Te pourtant ñoom dañoo waroon a masawu Dame Mbodj. Chérif Diouf mi, 2018 moom moo nekkoon Canada, Pastef Canada, moom moo jiite woon finance parti bi. Ousmane Sonko bi mu ñëwee New York di ñibbiwaat, di bëgg a dem Canada, parce que dafa doon def bu jógee New York dem Canada 2018 boobu ñu ngi préparé élection 2019. Chérif Diouf, Ousmane Sonko, Ahmed Khalifa Niass naan ko jihadiste la, naan terroriste la, si ñooñu la bokk, comme li ñu yàgg tuumaal rek. Ahmed Khalifa Niass, L'Obs moo bind mu ne Ousmane Sonko dafa tiit ndax ay plainte Ahmed Khalifa Niass. Yéen a ngi fàttaliku loolu, te loolu yëpp ay manipulation la. Boobu Ousmane mu ne Ousmane Sonko dafa tiit ba jël passeport am dugal ko sa mbalit ma. Yàgg bawul dara, ñun duñu fàtte loolu. L'Obs, waa TFM yi ñoo ko defoon ba ko Ahmed Khalifa Niass waxee, ñoo jàllale loolu, parce que ñoom dañu doon chargé loolu lañ mas a def, chargé Pastef suul Ousmane Sonko. Wax Amadou Chérif Diouf ministre, di ko wax merci beaucoup rek. Waaw, man yaay sama ministre, comme li ma koy waxee. Yaakaaroon naa yaay nekk ministre affaires étrangères sax, ndax ni nga relation bi nga am ak national bi ak international ak waa diaspora yëpp, nga xam ne ku jàpp nga ne ko ku jàpp boo ne ko bàyyil mu bàyyi, voilà, ak respect bi la waa diaspora jox ak bëgg gi ñu la bëgg. Waaye gis nga boo demoon TFM doo boo yeewoo di nga ne tey soo boo xëyee di nga ne non, kii du Cheikh Anne, sama xarit bi, sama xarit la nag, xaritu waa diaspora yëpp la, ñëpp a ko bëgg. Waaye comprendre na quoi. Xam nga ñun fii ni ñuy dundee, ñun diaspora ni ñuy demee day jaaxal sa waa Sénégal. Ñun suñ coordonnateur Pastef États-Unis fii, Ibrahima Dramé, léeg-léeg moom militant yi dañuy am problème, coow coow lu tàng jër. Militant yi ñun loolu, ñun ñoo la ñuy doxee quoi. Léegi après nag ñu àndaat. Waaw, mais gars yi, man daal léegi-léegi damay laajte sax, ma ne ban complexe gars yi dañoo am complexe TFM. Lan mooy seen problème ak TFM? Moo ma jaaxal. Ñun TFM luñ suñ lu daj su ñun, maanaam ñun bi ñuy opposé Macky Sall, arme bi gënoon a rëy bi ñu Macky Sall doon dóor, TFM la, L'Obs, benn famille boobu la, moom la ñu Macky doon dóoree. Xool leen bi ñu jëlee réew mi tag rek, télé yëpp yéen a doon jël vues yi télé yi doon am émission yi, mais TFM dafa wàcc ba suuf, ba si suuf. Mais Pastef moo ko yëkkatiwaat, ay leader Pastef. Te yow say jooy yu gën a xóot, nga xam ne ronqañi deret nga daan génne, TFM moo la ko daan teg. Du ngeen bàyyi kooku ba keroog mu Yàlla di ko jubbanti? Si Sénégal la bokk nag, comme ni ko ñëpp di waxee, amuñ dara contre moom. Ni muy doxee lañu moo ñu neexul. Bu jubbantee ak doxam, ñun waxuñ mu faral ñu, parce que duñu mas a faral Ousmane Sonko. Fu la jëm amoon ba jël micro RTS teg ko nële, yéen mënoo leen am fu la jooju jël micro TFM tegee ko nële. TFM danaan dem suñuy conférence de presse ba pare de couvrir ko ba pare, bu yeggee du ko jàllale. Xam nga lan lay jàllale? Day jël dóor si suñu kaw. Ah, come on man, lan mooy seen problème daal? Man jaaxal na ma quoi. Bu ngeen demee toog ji toog bu leen ba wax loo waay, nañ bàyyi TFM. Mais merci beaucoup na si respecté bi ngeen ñu respecté ñun militants yi. Lii mooy démocratie suñu parti, moo tax dañuy dem sans complexe. Jërëjëf suñuy leader, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla gën a fëgg seeni bopp, ngeen xippi seeni bët, ubbi seeni nopp, di déglu seeni militant. Yàlla na lii continuer. Sénégal day yegg fa mu jëm. Ñun ñooy opposition wu pouvoir bi, te ñun ñooy pouvoir bi, parce que ñun mu baax rek lañ bëgg. Ñoo leen di wax du fii, fii la ñu àndaat, Sénégal jëm sa kanam.
Salaam gaay patriote yi, nii naa leen ziar leen. Bu leen di fàttee j'aime, di abonné. Kii di Chérif Diouf, émission buñ ko invité woon TFM da koo annulé, ndax mooy bërki démb Amadou Ba dafa dem TFM, ñu koy tifaare ay saaga ak Ousmane Sonko. Loolu moo ko naqare, mu boycotté émission bi. Khadim Bamba Fall def na émission, nee na amul benn émission buñ koy invité TFM mu dem fa fii ak taxawuñ jéggulu askan bi. Gars yi, nañ leen taxaw ci boycotté TFM ak L'Observateur.
Futurs Médias, tout lépp ñu boycotté leen, ndax ñun patriote yi, bu ñu amee doole, ñun ñoo leen ko may, ndax suñ gars yi ñu fay invité ñu koy partagé ak a laye, looloo tax ñu jàpp ne am nañ doole te amuñu doole. Nañ leen pare pour boycotter TFM ak Futurs Médias, bu mu ci manti doon, muy L'Observateur, ñépp ñu boycotté leen, ndax ñun patriote yi, ku fi am doole ñoo la dooleel. Nañ leen pare pour boycotter leen comme ni ko suñ directeurs yi defee, suñ député yi pour ni ñu ko pare defee. Ñu ngi woo nag ministres yi yépp ak député yi yépp, kuñ ci invité TFM nga boycotter émission boobu fii ak taxawuñ ba jéggulu ba noppi.
Sénégal nag moom, question yi ñu war a waxtaan duñ ko waxtaane mukk, surtout nag manipulateur bi. Pour man, li Amadou Ba wax démb ci OFNAC kese moo jaroon na taxaw def seetlu waxtaane ci lan moo waral loolu noonu. Yow bu la nee OFNAC ka fa nekk léegi kenn mootu ko faa jëlee, mandat la amee, lu dul nga tas OFNAC moo ko faa jëlee. Ba pare ñu leen léegi mayoon nañ ko doole boo xamante ne bii ci buruxlu, votal nañ ko loi may ko doole boo xamante ne bii tey même bu fekkoonte ne bii pôle judiciaire financier daa am ku muy topp, bu ko neexee mu koy dossier boobu jël naa ko ci yow, léegi yow bul topp. Procureur tamit la même chose, bu ko topp, bu ko neexee mu ko bul topp diw. Ci réew mi mel nii nga am justice am lépp, ñu leen léegi OFNAC may nañ ko doole boobu noonu, tout simplement parce que Macky Sall dafa bëggoon a protéger ay arrière am. Ñii maanaam ñii li ñuy làq ñoom ñoo ko xam de. Moo tax su ma déggee naa fexe toog ci télé di leen défendre, non, damay am problème, parce que ñoom ñoo la gën a xam bu baax liñ def, te xam nañ bu baax xeer bi na dal seen kaw. Ay vrai kuluna lañ, ay vrai kuluna lañ. Gis nga ni ñu doon jéem a buruxloo pour loi d'amnistie bi, noonu la doon jéem a buruxloo pour OFNAC gii. Parce que lii bu ko Amadou Ba waxul woon démb, gëm naan Sénégal bi duñ ci jot. Parce que man aussi jaaxaloon na ma lu tax Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur nga xamante ni fii la doon nekk suba ngoon guddeeg bëccëg di ñu jiiñ ay force spéciale ak force xawma yu kenn xamul, ñu bàyyi ko OFNAC depuis boobu ba léegi wàccul. Man jaaxaloon na ma, mais lii kese moo mën a nekk. Mais nag l'affaire moom, li ñu leen wax rek, bu leen bàyyi, bu leen yolamal, li ngeen war a def def leen ko. Bu laajee ngeen tas OFNAC sax, tasal OFNAC,